Gis nga, soo mankaawee doon kunkaan, ñàkk cokk ne bouteille, éternellement da ngay mankan kunkaan, ñàkk cokk ne bouteille. Gis nga, góor dëgg assumé, yore say xuur, tu portes tes couilles. Man la da ngay toog nga assumé ne Mami Kia lii, Mami Kia laa. Doo dem ca tons di ko jox samay dossier muy wax. Yow yàq nga ko, yow ñi lay jox ay info ak ñi lay wax. Yow xolal, yàq nga ko. Yow doo góor, yow caapataat nga, góor wattar ba nga la, ni ma la ko waxee, góoru yaama neex nga. Yow takkal sa beeco, def say fer, yore sa cuuraay di lëmbal, parce que góor jigéen nga. Yow bu doon góor ji, doo góor jigéen, ngay assumer maa laa la wax, waxuma la nànk de, ngay assumer pleinement. Da ngay toog comme ni nga koy defee, yor sa ordinateur, yor sa feuille, naan Mami Kia lii, Mami Kia laa. Yàq nga ko, xoolal, yàq nga ko, danga ko yàq. Xam nga fa nga yàq nga ko, xam nga fa nga ko yàqee, xam nga fa laa la xeebee bi fa nga ko yàqee, xam nga fa laa la xeebee bi nga assumé. Maa bëggoon nga taal jàkkaarloo. Xoolal dëkk bi, xoolal, dara du fi xas. Xam nga la laan fi xas? Caga, góor jigéen ak lesbienne. Yow nag duul yi danga ma cee fàtte yokkal lesbienne. Damaa bëgg nga yokkal ma ci lesbienne, bisexuel, mooy nekk ci góor ñi, nekk ci jigéen ñi. Yow de, su ma doon caga bëgguma la, su ma doon caga bëgguma la. Yow gàtt nga, ñuul nga, ñaaw nga, tey xottu digg na. Léegi ma la ko waxee woon rek, nga mel ni Guinée équatoriale. Xolal ma reculer wu ma mètre, reculer wu ma centimètre, reculer wu ma yota. Déggoo li ma lay wax? Nee naa la yow ak ñi lay jox ak ñi lay wax ci man, xoolal seen cottu ndey. Dangaa bëgg a dégg ki lay jox info, ki lay wax ak ñi ngay waxal, seen cottu ndey ñaaw na ba pare. Parce que gis nga dëkk bi, koo fi xas caga, xas fi ndeyam caga, amatut lu muy rus. Bu ma kenn woo, parce que amatut ma, bu ma kenn woo, parce que ñaaw na ba pare. Gém bi dafa ñaaw ba pare, gém bi dafa salte ba pare, na salte. Man duma ragal, duma tàpp. Xoolal, na mbokk woo, na jigéen woo, na caapataat woo, na góor jigéen woo, lijjantiw ma loolu. Fi nga ko waxee foofu laa lay tontuwee. Amet, maa la ko wax, yow Cheikh Cissé, doomeraam nga, caapataat nga, takkal say fer. Yow lëf nga yore, lëf. Yow tëjal sa lëf, sa lëf bi nga yore di ko ubbi ci réseaux sociaux yi, topp jigéen ñi. Tëjal sa lëf, maa la ko wax, tëjal sa lëf. Ah, yow mënoo fi menacer benn jigéen naan jigéen bu fi tappatee ci, jigéen bu fi pataatee ci, jigéen bu fi épinglé ci, ma jël ko dugal ko ci réseaux sociaux yi. Yow yaa ñàkk jom, yow yaay góoru watar bang, ah, yow yaay góoru caapataat. Li way ba waxoon, góor jigéen bi jaay ma tamaate, damay toggi mbaxal, mbaxal boo xam ne duma ci ñamal gu ne mag laa ci ñamal, mag muy sàcc di fen di ma ci tàngal guddi. Xoolal, yow ruux nga gaynde. Xoolal Amet, maa la ko wax, ruux nga gaynde. Téegalal sa ndey. Saa boo xëyee may tapote ci Californie, partage ci Californie, bu xale yi naan cucu, may épinglé ba épinglé ko ci sa clitoris ndey, jàll ci utérisam, yéeg génn ci say mbàqu ndey. Maa tey rusuma ci mag, rusuma ci bàjjan, rusuma ci nijaay, rusuma ci dara, parce que yaa toog ci digg bi ne dangaa jaay samay dossier noonu naan maay caga, maa caga, maa tey. Sama jëkkër tubaab jooju ngay wax moo la gën. Xam nga lu tax mu gën la? Ak a baax, ak a sell, ak a bëgg samay mbokk. Xoolal, kookoo toog ba fi liggéey une boîte de grande, une boîte de une la plus grande boîte de défense et sécurité. Nu jël ko yóbbu ko Màkka, ni ko yow yaay jullit bi, jël ko yóbbu ko Màkka mu umra. Xoolal, dem ba ci Màkka, xanaa kon maa tedd ram samay. Xoolal, nee nan boo tuubalee nit ram nga sa xëy xuma. Bu ma koy wax damay xoolal, damay sax émotionnel, damay bëgg a jooy. Xam nga lan la? Dafa dem ba xoolal Thalès di fa liggéeyee. Xoolal, nu jël ko ni ko yow jullit bi, yóbbu ko xoolal Màkka, fa ngeen di sëggee. Ahmed Cissé, fa ngay sëggee di fa jaamu Yàlla. Sama jëkkër fa la dem, xoolal, nekk fa di defar seen, xoolal, nekk seen DevOps, defar seen sécurité Màkka. Xanaa kon man maa tedd? Xanaa du kon maa tedd? Papa naa cucu, xanaa man maa tedd? Papa naa cucu, xanaa man maa ramm samay xaw ma ñaata membre de ma famille. Maa ne la tey, maa ko wax tey, maa ko waxaat. Maa ne la yow boo jàngoon alxuraan, maa ne la sa xol bi bu ci alxuraan nekkoon, maa ne la doo toog fi nga toog naan katal, ñappal, dëggal, ruuxal, juutul, perpendiculaire ko, quatre pattes ko, dugi style ko. Yow amoo jom. Kii ngay waxal, xoolal, boo toogoon ci réseaux sociaux yi bay wax, xoolal, sama jëkkër du xamul, xoolal, amul TikTok, amul Facebook, amul Instagram, du dugg ci yooyu. Fii ba suba booy wax, xoolal, man faalewu ma mbokk, faalewu ma ndey, man kenn laa faale, muy sama ndey ji ma jur.
Te yow ba nga woowee sama ndey, xam nga la la wax? Dafa la man gaynde gu boof laa, ku ma romb ma fàdd sa ndey. Yow am nga chance, sama yaay da lan roon a saaga. Te gis nga, parce que day bañ, xam nga la la da di mag, da di mag moo tax saagaaw la. Waaye yow maa la ko wax, xoolal Ahmed Cissé, maay tapoté, partagé, épinglé, monté, yéegal, wàcc. Xale yi di ndawtal, ma di leen yéegal, wàccal ba yéegal ko ci sa cottu ndey. Man ragaluma la, loo am teg ko ci table bi. Kata sa ndey, su ma neexee am, su ma amee 100 doomu biiral, maa tey. Xoolal Kaliphone, yaay traité. Xoolal Kaliphone mooy toog di traité, comprendre nga? Mooy toog di traité. Nee nga danaan dafay dama naan sama jëkkër day traité. Xoolal sama jëkkër moo la gën a xam ne damay toog di topp kaa. Dangaa bëgg a dégg dëgg? Askan bi yépp xam na ne damay topp kaa, ndax temps yi dama am temps, moo tax damay toog di topp kaa. Yow xoolal, dangaa bëgg a laal, danga ma bëgg a chantage pour ma fëgg la 5 millions. Doo laal cottu ndayam. Su ma fëggee sama trois léegi génne 8 millions, barke Cheikhul Khadim en euro, te doo laal dara. Kata sa ndey laa la, Ahmed Cissé, nga taal sa live, nu xoolal, nu koy xoolal, nuy jël lien yi di ko partager samay mbokk, di ko partager samay tante, di ko partager samay nijaay, di ko partager sama maam, di ko partager samay arrière grand père. Kat sa ndey, armistice du am. Yow mag, yow xoolal, débarquement de Normandie laa lay wax, le 6 juin 1944, français yi wàcc, italiens yi, canadiens yi. Yow amul armistice, amul sama digganteeg yow. Téegaluma la ndeyam faal, tattuma la ndeyam faale, dakaaruma la sa ndeyam faale. Xoolal, bu ma nabee woon kali ba ma amee 14 ans, maa tey. Yow doomaraam nga, doomaraam moo tax suy cuccu génn ci biti. Doomaraam moo tax ngay katta ndeyam toog naan damay défendre jigéen. Kattoo sa ndey défendre jigéen. Yow xam nga lan ngay def? Yàq jigéen ngay def. Maa la ko wax. Yow ku la saagawul ci kaw, saaga na la ci suuf. Ku la saagawul ci kaw, saaga na la ci suuf. Yow xoolal, gém bi salte na ba pare. Man xoolal, daw ma saala yaay ndeer, dalu ma saala yaay coppati. Man xoolal, du ma tàppet, du ma ragal. Wax naa la ko woon fii, nee naa la man ceebu géer ma ngénte. Ku ceebu géer ngénte doo ragal. Ku ceebu géer ngénte doo ragal laa la. Xool Ahmed Cissé, loo am teg ko ci table. Yow da nga ñàkk fayda. Xam nga nga ñàkkee fayda? Une personne lambda comme Mami Kia, nga toog ci réseaux sociaux yi, Mami Kia yéegal, Mami Kia wàccal, Mami Kia doxat, Mami Kia day. Yow duul, yow duul. Yow danga maa gis may choco choco, nga foog ne damaa tàppet. Ragaluma la sa ndey. Yow ba nga woowee sama ndey, sama ndey dan la xoolal kooku, xoolal kooku, doom ju ma gërëm la kooku. Xoolal, man damaa toll, gis nga ma, damaa jonga ma ba fees. Su ma neexee jënd or 10 millions takk ko sama baat. Man lu ma am sama ndey laa ko jox. Man sama alal ci sama ndey la feeñ. Man sama alal sama ndey la feeñ. Ahmed Cissé, kattal sa ndey, wax sama yaay fii ba suba, sa butitu ndey maa la ko wax, sa régalu ndey. Man sama rek, xoolal, man sama alal sama ndey la feeñ. Sa ndey bu neexee nga dem ba xoolal ba fa sama yaay dëkk, nga posté fa say caméra. Kata sa ndey, sama ndey ci ngiri poli la dëkk, climatiseur. Man sama xaalis feeñul ci sama doom, feeñul ci sama jëkkër, feeñul ci man. Sama ndey, sama xaalis ci sama ndey la feeñ. Mbokk xam na ko. Mbokk du toog ne xoolal dundaluma sama ndey. Mbokk du toog ne dugaluma ci kër gu baax sama ndey. Mbokk du toog ne sama ndey feebarul ma faj ko. Xoolal, sama ndey visa ascendant français la duggee France. Yow kata sa ndey, faalewuma la na gém bi ñaaw, loo am teg ko ci taabal bi. Kata sa ndey, su ma neexee jaay drogue, su ma neexee doon lesbienne, su ma neexee doon caapataat, waaye maa la tane, ndax man sama baay juróom benn doom la jur, kenn bonu ci. Yow doomaraam, yow sa ndey mooy caga. Ahmed Cissé, sa baay di góor jigéen jur la nga mel nii nga mel, parce que ku sa ndey bon, sa baay bon moo mën a jur lii nga doon. Yow ku sa ndey bon, ku sa baay bon moo mën a jur li nga jur. Toog di blasphémer, ràcc sa beeco, ràcc sa lëf, di xas jigéen ñi, di menacer jigéen ñi. Ahmed.
Insistel, insistel foofu. Ndeyam caga la woon, dañ ko katt ba mu feebar mu dee, loolu moo rey yaayam.
Merci beaucoup.
Insistel foofu.
D'accord. Waa xale yi nee nañ sa gàttaay nga mel ne da, xoolal, sa gàttaay nga mel ne dayu nawet, ngay mel ne crapaud, ngay mel ne grenouille, sa bopp bu yaatu, say fàmb yu yaatu, ngay ñaaw. Yow soo taxee, yow dangaa ñaaw, tu es moche. Yow tu es moche. Xoolal kii di ree, sama alaaji bi, alaaji Aboubacar mu seet bi mooy reetaan. Dama nga tëdd yow, tey damaa am combat bu sell, dama nga tëdd. Man xoolal, man saram ndaya, man lu ma neex laay def. Yow xamoo ma, man signe verseau laa, man damaa bipolaire, wax naa la ko, damaa bipolaire, dama schizophrène te dëjëw nday. Ahmed, sa kat sa ndey lu am teg ci table bi. Dakaaru ba la ndeyam faase rusu ma ci mbokk nit ñi dañ may woo de na ma Mami Kia dangaa baax, Mami Kia nit ñi dañ la bëgg, Mami Kia da nga am ay nawle, Mami Kia da nga am say bokk. Dangaa toog saaga ma, comme que saaga nga ma pare, nee nga ma cagal nga, nee nga ma lu leneen ak leneen. Xoolal, loolu amatul sens, parce que nit boo toogee ba sosal ko, bu duulal ko, xas ko, muy jigéen ay nawle ma toog, loolu amatul sens saa waay, loolu amatul sens. Xoolal, man maay boucler bépp jigéen laa la wax.
Bépp jigéen boo ne bu tapotee ci live yi, bu épinglé ci live yi, nga taf ko, taf photom, taf famille am, ka taf sa ndey, tafal sama sixième, sama six génération, samay ayal, tafal ndayam. Met maa ne la heure boo xëyee ba teg sa tànk ci suuf laa la wax, maa ngi ci sa job ndey di ko nappaaje, maay ñeeñ sa clitoris ndey, maay ñeeñ sa job ndey. Yow xoolal, faaleew ma sa ndey, man du ma tontu fa nga toog di waxal de, yow laay tontu parce que yow yaa joxe information, yow yaay wax. Man ma la, man ko ma tooñ fii laay toog sàjjal la. Man fu man ko ma man du ma hypocrite. Man ku ma tooñ fii laay toog wax la. Man xam nga fa laa la gënee, man ci ndey ba ci baay. Dégg li ma la wax, juróom benn doom kenn bonu ci. Sama yaay ñaari doom la am, boo waxee mu la bëri la barkeel lee ko gën. Man waxuma la sama ndey rek, man sama maam daf ma gërëm. Xam nga wax na man surtout maama Samba Koko Diop, Tamsir Birama Sarr, Jal Bakka ak Yuusu Bakka, sët bu ma am yaa ciy gën. Sama maam jooju seen caal yàlla na nga xam xippee àjjan ni nga ko ba sët bu ma am yaa ciy gën. Xam nga lu tax? Parce que sama maam da daan toog ba ci bët xoolal bi caabu weex tàll, ma toog di ko may sama xaalis di jàng université, jëndal ko la bu 20 000, mu ne man xoolal, moo tax man damaa tedd.
Bul wax sa yaay li nga ko defaral bay jooy. Bul fragile. Naanal ndox. Comme dafa toog devant tous les Sénégalais, mu ne moom mooy défendre jigéen, mu ñëw mu toog di naan dafay am information si yow, dara amu ko si dul rek di liveal jigéen, di ko saaga, toog si tons tons di la saaga. Ndeyam ba ca àllaaxiraa ngay xëcc ba mu ñëw rek nga ubbi dataam bi rek katt si ndey suuf, tëjaat ndey data bi, suulaat ndeyam. Après nag na toog si live yi naan Kaliphone daa saaga sama yaay, yaa saaga jigéen ñu toog.
Yow
Boo xamoon lu Yàlla wax, doo toog ci live yi di naan da ngay toroxal jigéen ñi.
Yow ba histoire de histoire ba tey.
Dara deselatu la lu dul jël ay xale jigéen naan ku Tapoteti ku partagé.
Ay waay ay patron. Man damaa forte.
Nga taf ko di nga taf ba taf sa data yaay.
Yéen man da yéen xamoo leen ma Man damaa forte.
Bu dee ñii li ñu ànd ak man moo la métti. Di nga
Man damaa forte. Man benn nit, parce que man sama yaay sokere, man benn nit boo xam te ne su ma tuddee turam damay jooy parce que sama maam la, dama ko bëgg. Man Ahmed Cissé jooyloo ma parce que man Ahmed Cissé faalewu ma lëfal ndayam. Déggoo li ma leen koy waxee de, faalewu ma digg lëfal ndayam. Papa naa cucu, waxuma papa naa doo solde, papa naa cucu, faalewu ma sa digg lëfal nday. Loo am tekk ci table yow la ma mën a waxal. Yéen nan ngeen di xasee gar yi gor yi ci réew mi? Caga lesbienne. Man sama baay sàccut, sama ndey sàccut. Yow ku la xool xam ne sa ndey ak sa baay baaxum, parce que yow tu es une pourriture, yow tu es sale, yow tu n'as pas honte, yow doo rus, doo gor, doome raam nga. Da ngay xëy sooba ngoon jot laa la wax di bëgg di yàq jigéen ñi. Yow kattuma la sa ndayam faale na ko nit ñi dagg, na ko nit ñi kàppati, na ko nit ñi dugal TikTok, nañ ko dugal Facebook, nañ ko dugal Telegram, nañ ko dugal Twitter. Faalew ma sa nday. Yéen góor ñi, góor ñi ngeen di buux ñuy retranché wu di sës ci miir yi, man bokkuma ci, man bokkuma ci. Man dooma, man xoolal, man dooma xoqatal, man dooma xoqatal, dooma chantage. Te nee naa la boo doon góor, góor jigéen bi yaay ma tamaate, damay toggi mbaxal, mbaxal boo xam ne duma ci ñamal gune. Dama naan la dangay wodd sa sër, def sa beeco, daa di toog, daa di tudd, daat ne mami Kia. Mais yow defoo loolu. Yow tu es lâche, tu es sans scrupule, tu es sans vergogne. Dangaa toog ca live beneen nit di ma fa tudd. Yow yóbbu naa sa furu fara bi, yow yóbbu naa sa fit bi. Yow xam nga lu la jaaxal, yow bàyyiwoo benn modérateur kali ba ci démb ngay man démb dugg nga tey ci profilu bàjjen Facebook di fa wut ay profil. Sa compte Facebook Cheikh Ahmad Cissé mu am benn bouteille vert blanc nga fay dugg. Parce que lan? Parce que nee na jigéen ñi duñu tapoter, parce que nee na jigéen ñi duñu partagé. Waaye yow kata sanda, yow yaay kan? Yow foo ko teg? Yow xoola, xas ma caga. Su ma dee caga bugguma la, su ma dee caga de yow doo ràcc ci sama aana jaay. Yow sama lëf, yow doo ci ràcc. Parce que xam nga lu tax? Parce que seexlu naa la. Yow ñaaw nga, yow gàtt nga, yow say xottu duuf na sa tur di. Te man xoolal, su ma doon caga bugguma la, parce que yow caga bu ni góor gu nuy sodomisé ci airport, man googu góor bugguma ko, parce que yow xam naa ne am nga vice homosexualité, am nga vice góor jigéen, donc man bugguma la. Man su ma doon caga yow doomu duma la bëgg yow, parce que tu es sale, dangaa bon. Fu la fekk yaa ngi ci gor ñi, fu la fekk yaa ngi ci jigéen ñi. Mais à un moment donné yow caapataan nga, yow góoru watar bang nga, bàyyi jigéen ñi xuloo, borom fer yi, borom xolal, borom xott yi, borom fer yi, borom digg yi, ñooñu ngay bàyyi. Xolal, ñun jigéen ñi wax rek la ñuy def, ñooñu ngay bàyyi ñu xuloo. Papa naa cucu airport, dama ni papa naa airport, dama ni papa naa cucu airport, dama ni laa la wax, da ngay bàyyi jigéen ñi xuloo, góor ñu xuloo. Yow doo duul, yow yaay kan bay menacé nit ñi?
Yow da ngaa moom nit ñi yow. Ci live bu jàmbur, Mami Kia li, Mami Kia la maa tey. Yow su ma doon caga première classe bëgguma la. Yow doomu xaraam nga, yow baltrin nga, yow doomu kuttu mbaasaan nga, doomu ëmbal bajo nga. Yow golo nga, yow baabun nga, yow baaxoo, yow golo yële gën, parce que animaux yi sax à la rigueur ils ont une certaine façon de se comporter en société. Yow tu n'as pas de, yow xam nga la yow amoo moral, amoo civisme, amoo dara. Yéen ñi ngeen nekk ci réew mi yàq deru gor ñi, jigéen ñi ngeen tiital leen, xoqatal leen. Man duma wax ak caapataat. Yow caapataat nga Ahmed, maa la ko wax, yow caapataat nga, ndax boo dul woon caapataat doo woo sama yaay. Waaye danga kaa woo, dalaa woo, bàyyi la nga woo ba nga xiix mu doog laa wuyu. Dangaa woo ba xoox, parce que xam nga lan nga bëggoon loo enregistré dugal ko ci sa live. Yow waroon ngaa enregistré la sama yaay, wala tax enregistré woo ko? Maa ne la nga jàngale ci alxuraan. Association immigré yi États-Unis, demal jàngal seeni doom alxuraan. Yow baaxoo, alxuraan nekkul ci sa xol. Maa ne yow yaay dajaal nga saytaane bu nekkoon yow, bu nekkoon par exemple rang mooy deuxième, yow yaay dajaal, yaay premier rang. Dossier yu baaxul yëpp yu nu munta traité yi Satan traité ko ne ce dossier ne peut pas être traité pour le moment, nu jox ko Ahmed Cissé. Yow yaa koy traité. Yow duma la Ahmed Cissé, Cheikh Cissé laa lay wax. Sa ndey sonal nga nu. Gambien nga jóge Gambie ñëw Sénégal nga fakk ni ñu toog suñu comptoir xolu nit ñi nu di la way, nga fa ne yaa tegal gaynde, parce que nit ñee ko def di cultiver médiocrité, di jël doomeraam yi mel na yéen di leen way, parce que doomeraam nga nu lay way. Boo jëlee nga teg slogan bi ne Ahmed Cissé xam-xam bi danga ciy doo di ci fay. Boo ciy doo di ci fay, nga yëgal ci, nga yëkkati ci sa cuccu boobu, sa airport boobu nga yëkkati ko ci. Amoo xam-xam, doo duul. Maa la defee. Xam nga loolu boobu ne danga may def ma dof. Man xam nga man dof naa ba pare. Xam nga man damaa cekkate sax, man wéruma, ndax man damaa am dof, dof laa am. Soo mënee na xam nga da ngay def ma daal di xoolal na naan wër na ay sagaram, lamboo na ay sagaram di wër ci mbedd yi. Loolu ngay def, ndax man cekkate naa ba pare. Man moom dof naa ba pare, man damaa dof, man Jóob laa sant, wax naa la ko, lébu laa. Man dof naa ba pare. Man samay tuur, man xam nga nu nga ko samp ca Tëngéej gee, entre maam Kumba Bang lëg Daawur Mbay Kumba Kastel, bàyyiwu ma kenn, bàyyiwu ma. Kon yow xoolal, soo mënee danga may def ma dof, moo gën ngay toog ci réseaux sociaux du duul. Comprendre nga? Da nga toog ci réseaux sociaux du duul. Soo mënoon xam nga da ngay def, da ngay daal di dem wér daal nay Allah subhanahu wa taala, damaa bëgg Mami Kia mi damaa tooñ, ma dofloo ko. Ma daal di xoolal, daal di gàddu samay dàll, daal di jël sama ñetti mbubb, daal di kii di nekk ci mbedd mi di way naan Ahmed Cissé xam-xam bi danga kii doo di ci fayu, naan kaan góor jigéen bi jaay ma tamaate. Noonu ngay def ma dof, naan waa kii ko dof lu naan Ahmed Cissé. Loolu ngay def. Boo mënee loolu ngay def.
Tegal tegal foofu sa baaraam. Tegal foofu sa baaraam nga noppalu tuuti.
Pause naa foofu. Ma naan ndox.
Tegal foofu. Waaw, xam nga le problème en est que yéen jigéen ñëpp yéen a warul bàyyi li jàll, mooy harcèlement bi Ahmed Cissé bëgg harceler jigéen ñi. Mami Kia bi defu ko dara. Mami Kia bi ba may xamanteeg moom ak léegi, ça fait 25 ans. Depuis l'an 2000 la ñu xamante, ñu ngi ci 2025. Mami Kia nekk sama modératrice. Mami Kia modératrice su Ahmed Cissé la woon. Ma joteeg Ahmed Cissé, mu gis ko fii muy modératrice, loolu naqari ko, mu dindi ko foofu modératrice, kii continuer di nekk sama modératrice, mu siisu. Yéen ñi di naan pourtant Tons moo wax, Tons xamul kuy Mami Kia. Mami Kia musul tudd Tons, musul toog si live am démb mu ne Mami Kia yow dig ma wax foo ma yabe, ne ma dinaa ñëw si sa dossier, nee na li ma la xamal patati patata. Léegi comme xam na ni bu taaloon live am tey dinaan Mami Kia, Mami Kia, Mami Kia, nit ñi dañ ko ne da nga ñàkk fayda, ponkal bu toll ni yow def sa dara, ñu xaar ne lépp nga toog fi di wax pour société sénégalaise, nga toog fi di wax ay jigéen. Mu ragal loolu, moo tax mu dem ne Tons xaaral ma jox la lii, waxal lii, waxal lii, waxal lii. Mu mel ni ngaaka, mu ñëw mel ni Tons moom la invité. Tons xamul Mami Kia, sekkut ak Mami Kia wax. Bu doon Mami Kia dafa mujj tudd si live Tons sax, Tons lijjanti ji ko, mais Tons yoonam nekkul ci Mami Kia. Mais comme Tons gaayinam la, mu jaay combat bi Tons. Tons dara safu ko, bëgg luy neex Ahmed Cissé. Ahmed Cissé toog foofu, Tons di saaga yaay Mami Kia. Est-ce que loolu jaadu na? Moom Ahmed Cissé day toog ne mooy avocat wu jigéen ñi. Est-ce que jaadu na mu toog live boo xam ne Tons day toog foofu naan yaay Mami Kia nii la mel ak nee la mel? Lu yaay Mami Kia def? Bu Ahmed Cissé jot ak Mami Kia na yes seen diggante ak moom, mais di dem naan ko yaayam nii la mel, yaayam nii la mel, yaayam nii la mel.
Déeta waaye mu ëlbatiku dinaa day toog bépp jigéen bu tekk fii tapoté wala partagé, Ahmed Cissé nee na dina la taf, dina dal sa kaw. Mooy kan? Parce que cuucam yi ñu génnee la gis ne xale yi jigéen ñu ngi fii di commentaire di reetaan, mu ne da leen di napp. Dafa moom sénégalais nii la defoon di dal jigéenu gambien yooyu, ñoom ay jukkaa Cissé yu kenn xamut, di saaga seeni ndey. Mais sa gambien yi lay saaga mu jikko, mais du sénégalaise yi. Amul benn sénégalaise bu la ragal, benn sénégalaise bu toog si TikTok bi bu la ragal amul. Gars yi dinañ def coalition dem xar sa yaxu data ndey. Comme sa yaay jigéen nga, nga ne dangaa bëgg sa yaay ba yow doo saaga yaay jàmbur, ngay santaane pour ñuy saaga yaay jàmbur. Man dama la xam, ab doomaraam nga, caméléon nga, da ngay martiri ëf. Li ma la bàyyi nag, bu la méttee di nga doxaan sa ndey. Man maa la bàyyi àdduna ak àllaaxira. Sa téléphone dootul dugg sama téléphone, sama live dootoo fi yëg. Bu la jaralee ngay wuti ji tons, dama wuti tons. Man awma lu ma wax tons, wax dëgg fa Yàlla, lu ma ko wax tooñ ko baye boon nag na toog bu wax si man. Man awma lu ma wax si moom parce que xaw ma ko, xaw ma ko. Mais góor jigéen nga, luy wane ne Ahmed Cissé góor jigéen nga, doo am combat ak Mami Kia, nga dem jaay combat bi keneen, dem toog foofu riigu di ñëw di sol ay grand mbubb, di woote ne grand grand homme nga, fekk sa cuucu bu tuuti, lu sa grand mbubb grand mbubb rëy, lu say lex-lex génn, sa kooy bi tuuti la, cuucu nga yor cuucu. Loolu mooy doxaan sa ndey. Tout le temps dinañ ko dugal si Telegram bi. Kaliphone moom xam nga mënoo si moom dara, parce que ba nga fi toogee ay jamono ba ma génnee sa taatu neen, da nga toog en direct ne sénégalais yéen ñëpp, Yàlla dalaa may xam-xam, xale bu la yabee da nga koy jéggi dem nef nam baayam. Nga ne yaa ngi dem fii ak un mois, boo ñëwaatee dina saf sap. Gars yi petit ma ne leen du doxaan ndeem, du def dara, kii amul xel, amul xam-xam, du salaamaaleykum. Si nga dem un mois ñëw, nit ñi ne ma ne moytul, moytul, moytul. Ma ne ko dinañ ñëwaat fii, dinañu fekkaat ci jàmm. Mu ñëw jour boobu la ñëpp ñëw toog di ko déglu, mu ñëw di béggee di fecc. Ñu ne ko dañu yaakaaroon ni un mois boo ko absenté dem def ji li ngay def, Kaliphone day am problème. Mu toog live, yéen ñëpp ngeen dégg ko, mu ne mois de janvier bii di ñëw, Kaliphone bu toogee mu live rek, képp ku am sàngara si kaw suuf jox ma ko ma naan. Yéen a ngi fàttaliku loolu. Si ay tëkku yu métti la ma doon tëkku, parce que boobu wóolu woon na ay maamam, wóolu ay baayam, wóolu ay mboqam. Man ma wóolu samay mboq, wóolu fi ma jóge. Sa baayaatu baay munul def man Kaliphone lu may yàq. Jéem nga nag, parce que def nga lu ne, toog nga plein live nga wax ko, nga ne Kali baal ma àq, baal naa la àq. Yow écran nga yor, mais man lépp lu ma mënoon def, def naa ko. Mais yow xaritu Yàlla nga, mooy jéemoon nga ñuul ñuul ak liggéey ak sëriñ toog lépp, mais man mënuloo ma data ndeem. Sa baay sax buñ ko sulli woon ndeem fële ba tamit toj cottu ndeem ak sa yaay, mënuñu Kaliphone salaamaaleykum. Bu ñu waxee yow ngay bàkkoo naan da nga am xam-xam, sa xam-xam la xanaa sa biir tuun bi la nekk. Xam-xam boo xamante nit dala si tooñ te mënuloo ko def bopp buy métti, mënoo lu tëj compte nit, mënoo tumurankeloo nit. Boo amoon xam-xam say tuun dina génn di taxawaal. Man de sama slip génnagul. Li nga toog si internet bi yëpp naan Kaliphone laal na caga, katt na caga, laal na caga. Gars yi de gisaguñu benn caga taxaw si internet Kaliphone laal na ma. Nga toog keroog naan man damay jékki-jékki di doxaan lesbienne. Ma toog devant tout le monde, ma ne la comme danga ne damaa doxaan lesbienne, xanaa booy doxaan di nga bind bonjour je t'aime, génnee ko. Ake ji yaa mën a duul, génneel. Man dama bëgg nga andi audio fu Kaliphone di laajee jigéen awraam, wala nga andi écrit fu Kaliphone di laajee jigéen awraam. Mais toog rek naan Kaliphone moo laaj kii awraam, moo laaj kii, génneel. Toog di ubbeeku di fen naan li ma yor si Kaliphone, dossier Kaliphone dafa bëri. Sarab ndeem yoroo ko si man, parce que man dama la xam depuis au début, depuis au début laa la xam. Heureusement xamoo sax sama soxna nu mu tudd. Musuma la ne sama soxna nii la tudd, xamoo ko, musoo gis sama soxna bët ak bët. Moo tax nga toog fii di duul naan ay handicap ak ay yu kenn xamul. Kon wéro, wéro ngay fen. Li ma la ñuus téegal sa ndey da la métti, sa kooy yi ma teg ngay ñëw di asaanew si ay jigéen. Lu la jigéen ñi def? Lan la la jigéen ñi def? Lan la la jigéen ñi def? Ngay ubbeeku di fen di duul.
Yaakaar ni boo ñëwee li ngay wax nit ñi dañ koy gëm. Loolu Kaliphone day déstabiliser Kaliphone. Li ngay def nii yëpp mooy xaaral ma ñëw ma sosal Kaliphone. Mooy li nga doon def ñoom Momo Dieng, di ko fenal, di fenal Momo Dieng rek, di ko duulal rek, di ko fenal rek, di ko
Kali, tegal sa loxo foofu. Noonu nga fi def Clara, def ko fi Aïcha Fati.
May ma, yow tëjal sa micro rek, tëjal, may ma tuuti. Fii nga toog nga duulal Momo Dieng, après toogaan nga si live nga baalu Momo Dieng. Fii nga toog nga fenal Clara, toogaat nga live nga baaluwaat ak Clara. Yow da ngay fen rek. Yow sa adduna bi yëpp danga ko fen. Fen matin, fen midi, fen soir, fen matin, fen midi, fen soir. Toogoo fii naan Clara benn xale bu jigéen la sànni korte. Yaa ko wax non? Nga ne Clara benn xale bu jigéen la jëkkër ji doon doxaan. Clara dem ci sëriñ, sëriñ bi sànni ko kort, xale bu jigéen boobu dee. Yaa mën a duul, yaa mën a fen. Moo tax ëlbatikuwaat nga baalu ak Clara, parce que dañoo bëgg booy ne xale bu jigéen bi sànni nañ ko kort, waroon nga tudd turu sëriñ bi amoon ku demoon ci Clara. Yow noo ko fekkee? Clara buy dem di liggéey nit dalay woone la: "Ahmed Cissé, maa ngi liggéey xale bu jigéen bi." Kon noo ko xamee? Fen, fen. To yomb na toog fii naan kii moo liggéey diw, kii moo rey diw. Fen, da ngay andi preuve. Nit da ngay andi preuve. Mais toog Clara moo liggéey diw, jékki-jékki ne Mia gisee Farba Ngom fenati, duulal, après nga recul. Fen rek, fen rek, fen rek, du matin au soir duul rek ngay def. Duul bu gën a garaaw bi nag, nga génnee kaamil alxuraan, nga ne élection yi di ñëw Amadou Ba mooy gagné. Xanaa du yaa mën a duul? Duul ba jël kaamil alxuraan fen ne Amadou Ba mooy gagné élection yi di ñëw. Ana Amadou Ba? Dafa gagné. Sénégalais yëpp teg ci seen bët. Yow Ahmed Cissé, nga ne da nga am kii, da nga am xel. Yow nga ne da nga am xel. Yow boo amoon xel di nga jékki-jékki naan Amadou Ba mooy gagné élection yi. Ana Amadou Ba, fu mu gagné élection yi? Foofu la sénégalais xam ne yow fenkat nga. Nga ëlbati ko tey naan Kaliphone dafa ñëw laal sama caga. Sa yaay boo ko andiwoon ma laal ko. Man maa tey di la naan sa caga la, maa ko kat, maa ko tey wax ko pour te dire lijjantiwuma loolu. Sa yaay boo ko sulli woon ci bàmmeel bi mu ñëw nu suuf yeeg sax yeeg nekkee ci data bi, ma katt ko. Kon yow wéeroo, yow da nga yaakaar ni ndeem yow da nga am xel, amoo xel. Combat sama diggante ak yow munoo gagné, parce que yow boo toogee aji caare ba Kaliphone ñëwee, aji caare, aji caare, aji caare, ay duuli neen, fen rek.